بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Jële nañ ci Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: asiyaamu wal quraanu yashfa'aani lil abdi yawma alxiyaama. Nee na woor ak jàng alquran dañuy ràmm jaam ñi leen di toppatoo bu ëllëgee yawmal xiyaam. Koor dina ràmm ñiy woor, alquran dina ràmm ñi koy jàng bu ëllëgee yawmal xiyaam. Yaqulu siyaam, koor day jël kàddu keroog yawmal xiyaam wax ni: rabbi manaxtu taama wa shahawaati bi nahaari fa shafini fii. Yow sunu boroom, sa jaam bi maa ko tere woon di lekk bëccëg, daana wéet ak lekk waaye daawut lekk. Sa jaam bi maa ko tere woon di naan bëccëg, daana wéet ak ndoxum naan mar te daawut naan ngir man koor. Sa jaam bi sunu boroom maa ko tere woon bànneex yu dagan yépp ci bëccëg weeru koor yi. Kon maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga may ma man koor ma ramu sa jaam bii. Wa yaqulul qur'aan, ba mu daanelee qur'aan daal di jël kàddu wax ni: manatuhu nawma bi layli fa safini fii. Yow sunu boroom, sa jaam bii man alquran maa tere woon muy nelaw ngir di ma jàng, bu day woor boole ko jàng alquran. Yow sa jaam bii Yàlla bu musaa ndogu ba pare du tëddi nelaw, waaye day dem ca jàkka ya di taxaw ca naafile ya di jàng alquran ak di fekke fu ñu koy jànge. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga may ma ma ramm sa jaam bii. Bañ waxee loolu sunu borom ni leen fayu shafi'aan, kon yéen ñaar booloo leen ngeen ramm seen jaam ñi leen den toppatoo, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: kullu amal ibni aadam yudaafu lxasanatu asra amsaliha ila sabi miati diafin. Nee na jaam bi bu jëfee benn bu baax dana fulu ba ci fukk ni ko Yàlla waxee. Yàlla wax na ci alquran ci suratul an'am aya 160 160 ni: man jaa bil xasanati falahu ashru amsaliha. Nit ki bu defee benn bu baax dama ko koy fulal ba muy fukk. Waaye léeg-léeg sax jaam bi jëf benn bu baax, sellal jëf ja, Yàlla du ko ful fukk waaye daf koy ful ba mat 700 te mooy 700. Ba tey Yàlla wax na loolu ci alquran suratu Baqara aaya 259, 259, ni masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Nee na ki misaalum ki jël ab dërëmam def ko ci yoonu Yàlla, ki jël alalam joxe ko ci yoonu Yàlla, day mel ni ku jël benn pepp dugub mu ji ko. Bi mu ko jiyee muy benn pepp, mu daal di sax, daal di def juróom-ñaari gub. Juróom-ñaari gub yooyu, gub bu ci nekk daal di def 100 ci ay pepp. Nga boole ko kon day benn la joxe woon waaye am na 700. Yàlla ni maay ful nu ma soob, ndax Yàlla ku yaatu la, ku am xam-xam la. Waaye lim yi yépp sunu borom nee na illa sawma, ba mu des koor. Lim yi ma joxe lépp neex na lool, waaye koor bokku ci, ndax fa innahu lii wa ana ajzi bi. Koor moom maa ko moom rek, maa koy fayal sama bopp. Kon loolu day wane dara ji nga xam ni koor am na ko. Yàlla joxewut sax lim bi nga xam ni moom lay fay ci koor, ndaxuk rëyaayu fayam ak xéewal gu rëy gi nga xam ni moom la koor àndal. Yàlla ni daal koor daal maa ko moom rek, maa koy fayal sama bopp. Ku tal ni Yàlla nag bu ne mbir sàngam moom maa ko moom, donte Yàllaa moom lépp, waaye maa koy fayal sama bopp, li muy tegtale mooy mbir moomu lu rëy la, waaye lu rëy ak fay gum ca nar a fay la. Sunu borom day wax ni yadahu shahwatahu wa ta'amuhu min ajli. Day wax ni sama jaam bi li tax ma koy fayal sama bopp koor mooy dafa bàyyi woon bànneex yi ko dagan lépp ci bëccëgu koor tamaa tax. Jaam bi dafa bàyyi woon lekk, bàyyi naan, ta man Yàlla sama jëmm rek moo tax. Kon koor maa koy fayal sama bopp li ma ci nar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni li saa'imi farxataan, farxatun inda fitri wa farxatun inda liqaai rabbi. Nee na ki woor ba jant bi so am na ñaari mbégte, ñaari kontante. Kontante bu njëkk bi mooy fa mu toogee Waxtu dog jot, mu am yëg-yëgu ni li ko Yàlla sant ci bis bi góorgóorlu na ci ba woor, ak xéewal yi nga xam ne moo ko wër ci bëccëg gi yépp, lekkul naanut, mu war a lekk war a naan, kon am na kontaante. Kontaante ñaareel bi mooy keroog bi nga xam ne ci lay dajeeg boroomam, Yàlla war koo fay koor gi nga xam ne moom la woor. Sallallahu alayhi wasallam wax ni wala xalafu fiihi atyabu inda Allahi min rihil misk. Nee na koor daal jaam bi bu wooree puurit muy génn ci gémmiñam ak xet gi génn ci gémmiñam bu jant bi soowee, nee na moo gënal Yàlla sax xetu parfum misk, ndax daraja ji nga xam ne koor am na ko. Fa yaa ibadallah, ñàkkul moos ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla sant nañu ko nag, benn bu ci nekk ay ngëneel yu bari yu mu ràngoo. Julli am na ay ngëneel yu boppam, joxe asaka am na ngëneel yu bari yu mu ràngoo, naka noonu aj Màkka am na ay ngëneel yu boppam yu mu àndal, naka noonu koor am na ngëneel yu boppam yu mu àndal. Ay yu baree bari ñëw na ci alquranu karim taxuddu ala sawmi taxarruban ila llahi azza wa jalla, di ñaaxe ak di soññee ci koor, ndax koor dafa am ngëneel yu bari yuy tax jaam bi jiga sunu borom tabaraka wa taala. Waaye ay yu bari ñëw na di leeral ngëneel yooyu, naka noonu xadis yu bari yonent bi salaa salaam di leeral fi thabiti min sunnati, loo xam ne sax na ci sunnaam ngëneel yi nga xam ne koor amee na ko. Ba mu wax ni anna sawma xisnun min ashahawaat wa min annaari junna ay wixaaya. Nee na koor kaaraange la goo xam ne day aar jaam bi ci bànneexi àddina yi, waaye dox diggante jaam bi ak sawara, nekk miir bu tal boo xam ne day aar jaam bi musal ko ci safara. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sax na ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni koor daal am na jeexit yu baree bare ci cëri doomu aadama yi nga xam ne feeñ na. Jaam bi bu wooree dafay ñoŋal ay cëram, du dóore, du gaañe, du blessé kenn. Ku bu ko naroon def sax bu xalaatee koor gi bàyyi ko. Loolu nag day dem ba tàggat cëri doomu aadama bi ci ñàkk a def lu ñaaw ak li ñu tere. Koor am na jeexit yu baree bari ci cëri biiri doomu aadama bi, li ñu bari xamut. Koor day joxe wér-gu-yaram, ni ko sallallahu alayhi wasallam waxee. Nit ki bu amee atum lëmm, ñu ne at mi 12 weer la muy lekk ak di naan ci ay guddi ak i bëccëg ci 10 weer yi ak benn. Benn weer bi ñu ni ko bëccëg gi kon deel féexal sa biir ci lekk ak naan. Féexal googu muy féexal biiram, ndake boo ci génnee jaamu Yàlla gi sax dafay jox jaam bi wér-gu-yaram, ngir bu wooree mën a am yëg gu muy yëg wér-gu-yaram. Fi ne da ngay sentir ci koor féex gi ngay am ci sam xel ak ci saw yaram. Boo wooree da ngay ànd ak féex, ànd ak xol bu sedd, ànd ak yaram wu woyof, nga yëg ni koor gi def na ci yow wér-gu-yaram, ni ko sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni yaa maxsara shababi man istataa minkumul baa falyatazawwaj. Yéen waxambaana yi, ku mën a takk ci yéen soxna na góorgóorlu waaye takk soxna, ndax takk soxna bari na lool ay ngëneel yu mu amee. Mu ni fa innahu aghaddu lil bashari wa ahsanu lil farji. Takk soxna daal day tax nga mën a damm sab gis ci jigéen ñi, mën a wattu sa pay, mën a wattu sa bopp, mën a wattu sa awra ba doo ci jëfandikoo lu Yàlla tere. Mu ni waman lam yastati fa alayhi bi sawmi. Képp koo xam ne waxambaane la nag, amut lu mu takkee jabar, amut fu mu ko dëkkee, maa ngi lay dénk kon na ngay woor. Mu ni fa innahu lahu wijaa, ndax koor dana la tënk takk la ba doo tal sax di dugg ci ay détails. Xam nga xiif ak mar mënta ànd ak di lijjanti ko mbirum jigéen ak di ci xalaat ak di leen xemmem ak di leen xool. Kon ku mën a takk soxna takkal soxna, ngir dana la fekk ci mooy Yàlla. Ku ko mënut mu ni maa ngi lay dénk nga woor. Fanzur kayf waazana nabi sallallahu alayhi wa sallam bayna zawaaji fa ja'alahu fi janib wa ja'ala sawm fi janibin axar. Kon xoolal mbokk ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comparé ni jaam bi mucc ci mooy Yàlla ci diggante takk soxna la wax ak koor. Dafa jël takk soxna jal ci benn wàll, jël koor jal ci beneen wàll. Wa min fadaa'ili siyaam, bokk na ci ngëneel yi nga xam ne koor am na ko, bu weer wi teroo sunu borom dafay digle ñu ubbi bunti àjjana yépp. Bu weeru koor teroo Yàlla dafay digle ñu tëj bunti safara yi yépp. Bu weeru koor teroo Yàlla dafay digle ñu jéng saytaane yi yépp. Kon koor bari nañ ngëneel lool, tijji nañ bunti àjjana yi, tëj bunti sawara yi, waaye jéng saytaane yi.
Hadis bi ñu ngi koy jàng ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ni ida daxala shahru ramadan futihat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu jahannam wa sulsilati shayatin. Bu koor tàmbalee ñu tëj bunti sawara yi, tijji bunti àjjana yi, jéng saytaane yi. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne koor am na ko, day far ay bàkkaar. Koor dafay lakk ay bàkkaar ni matt muñ jël di ko def ci sawara. Hadis bi ñu ngi koy jànge ci Abi Hurayrata, mu ni kaana yaquul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di waxtaan ak ñun naan ñu assalawaatul xams wal jumaatu ila jumaa wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna iza tunibatil kabair. Nee na julli juróom ak julli juróom ga ca topp day far bàkkaar. Maanaam jaam bi bu jullee tisbaar, diggante tisbaar ak tàkkusaan lu mu fa def ci bàkkaar, bu julli see tàkkusaan, tàkkusaan far ko ba mu jeex tàkk. Jaam bi bu jullee tàkkusaan dem, diggante tàkkusaan ak timis lu mu fa def ci bàkkaar, bu jullee see timis, timis far bàkkaar ba mu jeex tàkk. Jaam bi bu jullee timis dem, lu mu def ci bàkkaar, bu julli see gee, gee far bàkkaar ba mu jeex tàkk. Jaam bi bu jullee gee tëddi nelaw yi wala mu doxi, lu mu def ci bàkkaar ci guddi gi, bu julli see fajar, fajar lakk bàkkaar ba mu jeex tàkk. Kon diggante julli ak julli dafay far bàkkaar. Mu ni diggante àjjuma ak àjjuma dafay far bàkkaar. Jaam bi bu jullee àjjuma dem, semaine bi lu mu fi def ci bàkkaar, bu julli siwaatee àjjuma, àjjuma ji lakk bàkkaar yam defoon ci semaine bi yépp ba mu jeex tàkk. Mu ni diggante ramadan ak ramadan dafay lakk bàkkaar ba mu jeex tàkk. Jaam bi bu wooree at mii ba mu jeex, ba at mii dellusiwaat, lu mu fi def ci bàkkaar, bu weeru koor dellusiwaatee mu woor weeru koor wa lakk bàkkaar yam njëkkoon a def ca at ma yépp ba mu jeex tàkk. Mu ni yii yépp nag ci condition su fekkee bàkkaar yu mag yi bokku ci. Su fekkee jaam bi wattandiku na def bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi moom julli juróom du ko fi jële, koor du ko fi jële, aj ma lu ko fi jële mooy tuub ko tuub gu sell te respecté sart yi. Kon bàkkaar yu mag yi kenn ku ne ci yéen mi ngi xalaat kon yan lay war a doon, xam ko lu baax la. Bàkkaar yu mag yi 20 la. Sëriñ Tuubaa mi ngi koy jàngale ci téere bi ñuy wax Munawwirus Sudur, nee na bàkkaar yu mag yi 20 la. Bàkkaar yu mag yooyu nag cër yi doomu aadama bi am, benn bu ci nekk am na bàkkaar yum ci jagoo, yum ci yenu. 56 cër yi dañ koo séddoo, ñeent yi ci des nag cër yépp ñooy maase di ko defandoo. Ni ko cër yi séddoo mooy nii: xol yenu na ci bàkkaar yu mag yi ñeent. Xol mooy naw jëf, jëf ba noppi naan ah sama koor gii de tey moom hoo koor naa koor gu mucc ayib, koor gi daal wax dëgg Yàlla koor naa koor goo xam ne Yàlla moom xam naa bu ko gisee nangam nangam. Jëf ba noppi wëlbati ko di ci toppaat, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waaye rëy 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 lu jàpp ne yaa gën nit ñi, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Xol moo koy def ñaar yooyu ma wax yépp. Iñaan ci bàkkaar yu mag yi la bokk, xol moo koy def. Iñaan mooy nit ki am xéewal, yow yéene woo ko xéewal gi, nga ne siiw mu ñàkk lam am, bu ñëw ci yow sax na ko ñàkk rek, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waaye ngistal xol a koy def, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Jëf ba noppi naan ah sama jëf ji de moom xëy na nit ñi dinañ gis ne man jàmbaar laa, ni may jàng Alxuraan, ah nit ñi dañ xam ne man mokk naa Alxuraan de, ni may làkk arab, ah nit ñi dañ xam ne dégg naa arab. Kon jëf ba noppi fekk nit ñi képp a tax ngay jëf, loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Kon ñeent yooyu ci bàkkaar yu mag yi xolo ko jagoo, mooy naw jëf, rëy, iñaan, ngistal. Xolo koy def, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loxo moo ci topp, gàddu na ci bàkkaar yu mag yi ñaar. Loxo mooy rey nit, rey bakkan te tey ko, te bakkan ba daganut rey, loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk, loxo koy def. Waaye sàcc ci bàkkaar yu mag yi la bokk, loxo koy def. Kon loxo mooy sàcc, mooy rey nit, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gémmiñ nag yàgg naa wax fii, làmmiñ lu dangereux la. Gémmiñ ci bàkkaar yu mag yi gàddu na ci juróom-ñett moom gémmiñ. Bi ci njëkk mooy jëw. Jëw gémmiñ a koy def, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yàlla nee na kii jëw mi ngi mel ni ku fekk mbokkam mu faatu mu ba nëpp muy jëfandikoo aw yaram di ko lekk, noonu la mel. Kon jëw lu bon la, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waaye rambaaj, yàq ay diggante, diw de soo ko xamoon di nga ko mooy diw nangam, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, gémmiñ a koy def. Lekk riba ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Naan sàngara ci bàkkaar yu mag yi la bokk, gémmiñ a koy def. Lekk alali jirim ci bàkkaar yu mag yi la bokk, gémmiñ a koy def. Giñ ci ak neen ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Mbirim lacc rek nga ni barkeb diw te la ngay wax dara du ci dëgg, ci bàkkaar yu mag yi la bokk.
Xas ku sangewu, fekk koo xam ni jigéen la ma ngay sëy wala góor la ma ngay sëy, nga tuumal ko comme ni mu nekkee actualité 3 at yi yëpp, ñu naan diw tëdd na diw, diw tëdd na diw, te fekk ña koy wax ñu ca bari amuñ te dara lu leen leer, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Tuumal nit ki njaalo ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waaye seere ak neen ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waaw, nit daal mi ngi wax nangam, ay waxam dajale rek, yow nga ne ah dëgg la, fekk yow la ngay wax maîtriser woo ci dara, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, gémmiñ a koy def. Kon juróom-ñett yi yëpp ci bàkkaar yu mag yi la bokk, gémmiñ a koy def. Mooy jëw, rambaaj, lekk riba, naan sàngara, lekk alali jirim ñi, giñ ci ak neen, xas ku sangewu, seere ak neen. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Pay gàddu nañ ci bàkkaar yu mag yi ñett, ñaar. Bi ci njëkk mooy njaalo. Njaalo ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Beneen bi mooy mbirum liwaat, mbirum góor jigéen. Mbirum góor jigéen ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Kon 16 yi nga xam ne bàkkaar yu mag yi ci la bokk, julli du ko fa jëlee, koor du ko fa jëlee. Li ko fay jëlee mooy tuub ko tuub gu sell te respecté sarti tuub ya. 16 noonu la ko bàkk cëri séddoo. Ñeent yi ci des nag nga xam ne cër yëpp ñoo maase di ko def. Bi ci njëkk mooy dog sa ñaari waajur. Nit ki lu mu am ci àddina ba tax mu dog ñaari waajuram, na ko wóor ni def na benn ci bàkkaar yu mag yi. Kon dog sa ñaari waajur, xeeb leen, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Beneen bi ci topp mooy daw ci xare. Ñu woot lislaam woote, nga gis sa char de combat yi taxaw, yéefari mbooloo mi bari rek nga sàqi daw, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yàq alali jullit ñi ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waaye bàyyi julli ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ñeent yi cër yëpp ñoo maase di ko def, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Boo demee ci Munawwirus Sudur, nii la ko fa Sëriñ Tuubaa nettalee. Kon bàkkaar yu mag yi baax na kenn ku ne xam ko, wattandiku ko, ngir yii kat la ko fay jële mooy tuub tuub gu sell te respecté sarti tuub. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Koor lu bari ay ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day tax ñu ful yoolub umra, yoolub umra. Hadis bi ñu ngi koy jàng ci Ibnu Abbas, mu ni umratun fi ramadana ta'dilu hijja. Nee na umra ci ramadan sax day mel ni ko aj Màkka, day mel ni ko aj Màkka. Lim ci jublu mooy ku umra ci weeru ramadan, umra mooy naafila ca Màkka, ca aj Màkka. Boo ko defee day mel ni farata nga def ci aw yiiw ak tiyaaba ju bari. Waaye Imaamu Nawawi nee na bu leen ëppal nag. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne aj Màkka wala xumra ca Màkka ci weeru koor day mel ni aj Màkka, nee na jubluwul ni day daaneel farata ji la war, déedéet. Dafa wax ni yool bi rek lay tolloog moom, waaye du tee farata ji la waroon day nekk ca ci yow. Loolu baax na ñu xam ko. Bokk nañu ngëneel li weeru koor am mooy ci la alquranu karim wàcc. Yàlla wax na loolu ci alquran, suratu Baqara, aaya 183, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Imaam Ibnu Kathirin nee na sunu borom tabaraka wa taala dafay tagg weeru koor ci digganteem ak mboolem fukki weer ak benn yi ci at mi yépp. Mu ni li ko waral mooy Yàlla dafa tànn weeru koor wàcc ci alquranu karim. Loolu nag da koy tagge weeru koor, weeru koor da koy puukare woo. Kon weeru koor bari na ay ngëneel lool. Jàng nañ ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bu leen jàpp ne alquran képp mooy téere bi wàcc ci weeru koor, déedéet. Waaye mbooleem téere yi wàccoon ci yonent yi jiitu woon Muhammad sallallahu alayhi wasallam, téere yooyu yépp ci weeru koor la leen Yàlla wàcce. Mboolem téere ya wàccoon ca Adam, ca Ibrahim, ca Nuux, ca Idris, ca Yusuf, mboolem téere ya wàccoon ca yonent yu baax ya, ñoom téere yooyu yépp ci weeru koor la leen Yàlla wàcce. Kon loolu li muy tegtale mooy weeru koor weer la woo xam ni wu bari ay ngëneel la. Kon mbokk yi, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax ci bëccëgi weeru koor yi, te bañ koy jeexale ay nelaw, bañ koy jeexale ay lido, ay seetaan ay football, ay dem ci place ñàkk fayda yi. Makki mbokk yi, loolu ëpp naa def. Koor li ñuy wax ni dàq koor, koor kenn du ko dàq. Koor ñi ñu wuutu ci diine di saabatul kiram, bu ñu Musaa woor ba woor jeex, ci la ñuy tàmbali di ñaan Yàlla, Yàlla nañu fekk weeru koor. Bu weeru koor agsee, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu manq li ne ci weeru koor lépp ci ay ngëneel. Waaye ñun bu weeru koor di waaj a ñëw, ñu ni dañuy tëj saison bi. Lu ñu xam ci lu ñu daan def ci caaxaan lépp, ñu woote ay ndaje ni suul nañ ko léegi ba weer wi jàll. Bu weer wi tàmbalee avancé tuuti, comme ñu ngi ci 10 fan yi ci digg bi nii, yaa ngi ci télévision, ñu ngi tàmbalee publicité, diw day tëgg nangam, diw day tëgg nangam, diw day tëgg nangam. Bu weeru koor yu jeexee nangam nangam, tàmbalee woote waat yeneen mbir yoo xam ne la muy tegtale ci jaam bi mooy jaam bi kooram nanguwut. Jaam bi bu fekkee dafa woor ba woor jeex, mu delluwaat ñaawteef yam doon def yépp avant koor, mu bàyyi woon ko diiru weeru koor yi, weeru koor jeex mu yenwaat yépp di ko def, la muy tegtale ci jaam bi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy kooram nanguwut. Bu kooram nangoo nan lay def? Lim doon def ci ay njaaloo, ay mooy Yàlla yam doon def yépp, bi weeru koor ñëwee diir bi yépp tuxut, naanu sàngara, defut yu bon yépp, Mu tàggat ci bakkanam, bu weeru koor jàllee nag mu góorgóorlu ca loola, téye ko, continuer ak moom. Loolu la muy tegtale mooy jaam bi kooram nangu na. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñoola. Koor daal bëccëgam yenu na ay ngëneel ba fees, guddeem yenu na ay ngëneelam ba fees bo fees. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba lam ci digle lépp ñu taxaw ca, lam ci dige lépp Yàlla defal ñu ko, lim ci wattandikuloo lépp Yàlla wattandikuloo ñu ko ci barke alquranu karim. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja andi min amali. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.